Salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Baa ñu fàttali ñu tur bi.
Aïcha Koné.
Yow sax, bon, kenn dootu la présenté.
Dëgg la.
Bëgg nañoo xam tey lan moo la ràngati tey ba nga génneel ñu ràngati ci décembre bi.
Non, Rangati choix peuple bi la, nit yi ñu ñoo ko bëgg. Voilà, ñu trouvé titre bi chanson d'amour, ñu tuddee ko Secret Love Rangati.
Ak style bi nga génn tamit, Aïcha Koné, tey xaaruñu woon Aïcha tey ci style boobu nga ñëw indil ñu acoustique boo xam ne tey macha Allah. Tey bon, lan moo la inspiré wala lan moo la poussé tey ba nga génneel ñu tey style boobu ak ñun?
Voilà, dañu ñëw ak sama label. Lépp lu ñuy def rek, ñoom ñooy jéem a xool lan la ñuy def ba loo xamante ne bés bu ñu ko defee dina neex nit yi. Ñoom ñoo ma choisir style bi li may sol et tout ba ma mën a def loolu tey.
Aïssa, ma mën nañoo xam fan nga bëgg a àgg tey ci musique wala boog fan nga bëgg a yóbbu musique sénégalaise?
Waaw, au niveau international, un peu partout dans le monde, je peux dire. Voilà, c'est ça le but.
Noo gisee Tamba nag?
Ah, Tamba neex na, nit yi baax nañ, accueillir nañu ci jàmm. Voilà, kontaan nañu vraiment.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Baa ñu fàttali ñu tur bi.
Man la Bintu bu All Star Fofana.
Bintu Fofana.
Waaw.
Bëggoon nañoo xam tey nan nga gisee Tamba, foofu la ñuy njëkkee ak yow.
Vraiment tey moom kontaan nañ trop ci accueil bi ak yooyu noonu, ak caravane bi ñu teeru ak yooyu noonu, suñu xol sedd na trop ci accueil bi, voilà.
Mais Bintu, ñun dégguñ nga génne single, lan ngay xaar boobu ba léegi?
Ñi ngi ñëw par benn benn la ku ci ne. Waaw, voilà, ñun ñëpp mënuñoo génnandoo, moo tax ñu ñuy def par benn benn. Ñun ñëpp dinañ jàll, incha Allah.
Est-ce que mën nañoo xam tamit ban style ngay def wala loolu moom surprise lay doon?
Waaw, bàyyi ma denc ko, waaw.
Mais di nga yéeg, j'espère que bon.
Waaw, incha Allah, waaw, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Bon, sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay waa ji. C'est Pape Badiane, man la Pape Badiane.
Pape Badiane, tey naka nga gisee tey Tamba?
Ah, franchement Tamba moom gisuñ ci lenn lu dul rafet na, neex na, parce que accueillir nañu ci nu mu gën a rafetee et tout, voilà, kontaan nañ trop.
Tey naka ngay dundee tey musique sénégalaise tey? Naka nga ko gisee tey, maanaam moo ngi dox wala doxul?
Waaw, côté bi mi ngi dox, beneen côté bi mooy loolu, parce que tey genre jeunes yi ñu bëree bëree bëri ñu ngi ci ginnaaw ñoo xam ne dañu war a génne seen talent, xam nga, te amuñ ñu leen jàppale et tout, voilà. Yaa ngi dégg, te loolu noonu tamit mooy loolu noonu quoi, yaa ma gën a xam, doxul. Donc ci kaw, ci côté ñi ci kaw nag ñu ngi doxle quoi, ñu ngi doxle, mais am na ñu ne seen ginnaaw ñoo xam ne aussi dañu war a génn fële, yaa ma gën a xam, noonu la demee, waaw.
Tey lan ngay wax tey jeunes yi nga xam ne tey ñoo ngi ci ginnaaw, tey chaque jour ñoom ñuy rêvé tey mel ni ku mel ni Aïssa Koné wala ku mel ni Pape Badiane, tey yu ñooñ tey lan nga leen di conseiller tey?
Waaw, di leen wax rek affaire yi moom tout début est difficile, parce que ñun aussi noonu lañ débuté woon, te ba tey nii sax amuñ dara, amuñ dara, tolluñ fenn. Di leen wax rek ñu gëm seen bopp, xam ne affaire yi gëm-gëm la. Ku ci nekk ku ne boo gëmee sa bopp, am benn vision, da ngay yegg fi nga jëm, incha Allah. Loolu laa leen di wax. Jaajëf bro.
Lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Baa ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, man la Mohamed bu Saint-Louis.
Mohamed bu Saint-Louis. Bon, ñu gëj la gis. Fan la Mohamed nekkoon? Da ngay maanaam nekk sa ruq di liggéey wala nan la fa demee noonu?
Waaw nag, boo gisee Mohamed temps yii yëpp nekk fi, dafa nekk si jàng bi ak liggéey bi. Loolu rek moo ñu empêché woon moom, alhamdulilah.
Kon da ngay liggéey boole ci jàng.
Waaw, ñu ngi nekk si job bi di répéter, di jàng en même temps.
Mais naka ngay boolee jàng bi ak musique bi ba du yàq dara?
Non, du yàq dara. Bu heure jàng jotee damay jàng, bu heure musique jotee ma dem musique ba mu neex, waaw.
Mais amoo woon ci problème kon ak say waajur ñu lay tere musique, kon ni ko famille sénégalaise yi koy di ko defee ci seeni doom, wala mu sa ci am problème?
Waaw, amoon naa ci problème moom mag sama papa, ndax sama papa bëggul woon ma nekk ci affaire, ndax danaan ay affaire yi boo ci duggee li affaire yi ñu la si dal yooyu noonu. Moom bëggul moom man moom aar la doon def. Moom dafa doon wax tout le temps ni moom lu mu daj ci aar bëggul ma daj ko yooyu noonu quoi. Moom loolu moo taxoon mu bañ yooyu noonu. Mais ba mu demee ba xam ni instant affaire bëgg naa ko, daf ma bàyyi ma nekk ci biir liggéey. Mu gis loxo yu nu nekk, mu gis loxo yu nu nekk, loxo yu wóor la, muy loxo Prince Art. Léegi après waaw, mu kontaan si affaire boobu noonu, comme que si loxo Prince Art la nekk rek, waaw, mën na nekk.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay yow it, di la dalal, di la wax bienvenue.
Merci beaucoup. Bëggoon nañoo xam tey naka nga gisee suñu dëkk bi Tambacounda.
Waaw, franchement nag, contentement rek lañ fi fekk ak mbégte ak dalal bu am solo, macha Allah, loolu rek la, voilà, macha Allah.
Mel ni gëj nañ la gis ci lii bi. Bon, yaa ngi waajal génne comme Aïcha, comme Mbëgge wala?
Waa, ñun ñëpp ñu ngi préparé suñu carrière solo, dugg suñu carrière musicale, def ay single, voilà, mu nekk en exclusivité, macha Allah.
Mais tamit bëgg nañu xam tamit ban style yow ngay def, mbalax ngay def, acoustique wala?
Yaa, man lépp laay def, is all, lépp laay def, damay mbalax, damay international, ñun lépp la ñuy def daal, bàyyiwuñu dara, macha Allah.
Bëgg naa xam tamit, bon, taxawaayu Tata Ngoné ci yéen, parce que tey wax ji bari na, critique yi bari na, ah, seen Petit Gallé fa la xale yi yàqoo, lu ne ñoo ngi koy dégg. Mais yéen tey bëgg nañu xam, yéen ñi fi nekk tey, yéen naka ngeen di dundee wax yooyu ak yéen naka la leen Tata Ngoné téye?
Non, je peux dire que wax yooyu ñun déjà miis nañ ko ba pare, que Petit Gallé day yàq xale yi, voilà, doo jàng et tout. Ñun Tata Ngoné amuñu fayam et tout, franchement parler. Ñun ñaan daal lañ am si moom, di ko ñaanal mu gudd fan. Sëgam say su bu guddee fan rek, defe naan lépp day yéene bi lépp day mottali, incha Allah. Yàlla baax na quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup, c'est gentil.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay.
Bon, ma lay laaj tamit noo gisee Tamba, comme ni ma ko laajee ñëpp rek.
Tamba neex na, macha Allah. Bañ fi ñëwee gis nañ liñ ñu teeroo, kontaan nañ ci ñoom torop, macha Allah. Boobu ba tey bañ ñëwee ba tey ñoo ngi ñuy teral, kontaan nañ ci ñoom.
Mbaa di nga woy Teranga Tambacounda kon?
Waaw, incha Allah, dina leen woyal ba mu neex.
Mbaa doo ñu nax?
Non, duma leen nax, incha Allah.
Mais tamit bëggoon naa la laaj tamit, tey ngeen nekk ci seen Petit Gallé, tey wax yi di ñëw fii fay ah ci seen Petit Gallé day yàq xale, dugg na fi, tey naka ngeen di dundee tey wax yooyu tey?
Waa, xam nga Tata Ngoné tamit moom boolewul dara wax. Ñun dañuy liggéey, ñiy wax nañu wax, ñun ñuy liggéey, ñun loolu la ñu am, incha Allah.
Mais musique bi, est-ce que yomb na ci jigéen tey, musique bi ak liñ ci wax lépp li nekk ci biir, est-ce que yomb na tey ci jigéen? Et puis bon, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen, bon, amago leen yenn âge yi, est-ce que tey yomb na?
Dëgg la, yomb na, yombul, mais yow yaay bañ a déglu rek, ndax booy déglu doo avancer. Boo bëggee avancer da ngay bañ a déglu, fat say nopp, incha Allah léppay baax, nga góorgóorlu, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Bankuba Art TV.